Tijaan, xam nga sarta yi, mouridisme, xam nga sarta yi, mais lan mooy ponk wahhabisme? Loolu dama ko bëgg a xam. Moom laay boole ak seen njàngale yi ak ban bii la ñu bëgg ci seen njàngale yi. Xam nga tarixa tijaan, liñ ci bëgg mooy ngay tudd Yàlla, tudd Yàlla gi yóbbu la ci mën a muñ, muñ gi yóbbu la ci doxee sa jamono, sa jamono yóbbee la ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li mooy objectifu tarixa tijaan. Muridu laay, objectif bi yomb na, mooy bëgg Sëriñ Tuuba, bëgg yonent bi, bëgg Yàlla, point. Mais ñoom wahabis, lan mooy seen origine? Fan la cosaanoo? Lan mooy seen njàngale? Lan mooy seen bii ci seen njàngale?
Wahhabisme ci gàttal, seen origine, bu fekkee origine bu mujj bi la, benn dëkk la bu tudd Najd. Najd benn place la boo xamante ne actuellement nii moom mooy capitalu Arabie Saoudite, mooy Riyad. Mën nañ ko utal texte ci diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa taxaw di ñaan ne: "Yow Yàlla, Yàlla nag ñu barkeelal ci suñu Sham, Yàlla nag ñu barkeelal ci suñu Yeman." Am kenn ku ko ne: "Ak suñu Najd." Yonent bi noppi ba muy ñaari yoon wala ñetti yoon. Yonent bi tegal ko ci ne ko: "Foofu la yëngu-yëngu yeeg fitna yi di génnee, foofu la ba ñaari béjjënu seytaane yi di génnee. Najdun hunaka zalazil wal fitan wa biha yatlu qarnu sheytaan." Foofu la rëngu-rëngu yeeg fitna yi di génnee, foofu la ñaari béjjënu seytaane yi di génnee. Ba tey ñaanalu leen. Donc place boobu noonu spécifiquement, géographiquement, foofu mooy Najd, foofu la wahhabisme juddoo, foofu la woote wi juddoo. Te mën nga wax ne woote la woo xamante ne bi mu juddoog léegi, lépp luy rôle buñ ñu waxoon ci seytaane ak ci iblis ak ci nangam, gis nañ ko ci ñoom. Mooy premièrement, fexe ba delloo jullit ñi ci jikko yi Yàlla tere woon jullit ñi seen digganteeg yahudi ak nasaraan yi. Premier jikko bi Yàlla gën a bañ mooy jàpp ne yaa gën keneen ku dul yow. Wahhabiste fexe na ba dugal ci bopp ki ko gëm ak ki koy dund que ne yaa gën keneen ku dul yow, yow yaay le pur musulman, keneen ku dul yow féeg la, keneen ku dul yow du jullit, yow rek yaay le muslim.
Loolu dëgg la.
Te xam nga boo xoolee Alxuraan, Yàlla dafay wax ci yahudi ak nasaraan yi: "Wa qaalatil yahudu laysati nasara ala shay, wa qaalatil nasara laysati yahudu ala shay." Ñii yéen nekku leen ci dara, yéen nekku leen ci dara. Ku nekk ngi wax sa morom ne yow nekkoo ci dara. Wahhabisme loolu la njëkk a indi ci diine ji. Ku nekk mu ne la nekkoo ci dara, ñoom rek ñoo nekk ci dara. Beneen bi, fexe ba gëmloo jullit bi ne keneen ku bokkul ci li nga bokk doo dem al ci luñ bokk ñoom du dem aljana, safara mooy yoonam. Loolu pas-pasu yahud yi la woon. Yahud yi ñoo doon wax naan: "Wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana hudan aw nasara, tilka amaniyuhum, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin." Pas-pas boobu tey da nga koy gis ci ñoom. Xam nga sufiyanke bi mën na jàpp ne suufi bi mën na dem aljanna, chia bi mën na dem aljanna, keneen mën na dem aljanna. Waaye wahabiste bi moom jàpp na ne moom rek moo nekk ci sunna, par conséquent moom rek mooy dem aljanna, keneen ku dul moom safara la jëm bu tuubul. Ñetteel bi mooy jàpp ne keneen ku dul yow dafa war a def comme ni ngay def wala mu jëlee la fi. So géographiquement fii la wahhabisme juddoo, mooy Najd, te yonent bi waxoon na ci ne foofu la fitna yi di juddoo, waaye tamit foofu la xàjjalikoo bopp jullit ñi di juddoo, xàjjalikoo boo xamante ne tax na noon bi nga xamante ne moo fi nekkoon, empire anglais bi ak empire britannique bi ak empire américain bi, bi ñëwee ginnaaw gi am doole ci kaw jullit ñi, ba pare néewal yeneen jullit ñi doole. Léegi nag, lan mooy seen objectif ci l'islam? Seen objectif ñaar la. Bi ci njëkk mooy ci wàllu diine, fexe ba def nit ñi ay faux musulmans. Ñaareel bi mooy ci wàllu politique, fexe ba néewal réewu jullit ñi doole ba nga xamante ne noon bi dafay am saytara ci seen kaw. Xoolal livre bi, mu ngi tudd Docteur Saoud, Mister Jihad, la diplomatie religieuse de l'Arabie Saoudite. Maanaam ki ko bind daf ciy jàngat de manière diplomatique and géopolitique naka la Arabie Saoudite bi nga xamante ne tey foofu la wahhabisme nekk ak moom mooy sponsorisé wahhabisme, ban rôle lay jouer pour néewal doole yeneen réewu jullit ñi ak yeneen courant wu jullit ñi pour imposer seen bopp. Et loolu kan moo ci bénéficier wu? Mooy Israël, mooy Amérique. So néewal doole jullit ñi pour ñoom samp seen bopp bokk na ci seen ahdaaf yi, bokk na ci seen objectif yi. Ci wàllu diine, fexe ba xàjjali bopp jullit ñi, wane ne jullit ñëpp duñu ay musulman, ñoom rek ñooy musulman. Nga xamante ne tey soo leen doon compter, matuñu 5% ci julliti àdduna bi, waaye mel ni ñoom ñooy représenter l'islam.
Xam nga lu may yokk ci loolu mooy, gis naa Kemiti di débat ak Sofiyanke, wahabi si supporte Kemiti.
Of course, of course.
Gis naa Israël bombardé Iran, wahabis yi ànd ak Israël ci bombardé bi ñu bombardé Iran, te ñuy ay jullit ndax chia leen. Loolu gis naa ko.
Déggoo li fi waajooju waxoon te ñu koy tuddee Mor Kébé xaw ma.
Mu ne?
Bi Israël ak Iran di bombardé wante di xeex, mu taxaw ne ñun ñoom ñëpp ay yéeféer lañ, suñoo nekk ñoom ñaar ñëpp suñuy noonu lañ, parce que ñii dañuy saaga saxaaba yi, ñii gëmuñ diine. Xam nga waxu kalaam, waxu dof yooyu noonu, nit mën a toog ci 21e siècle di ko wax, mais loolu la wax quand même.
Waaye pour man, l'islam bu nekkee ci xol, rey nit bi moo war a nekk sa problème, mais pas jullit ak xéeféer.
Of course, of course.
Waaw, man l'islam bu nekkee ci xol, loolu laa ci gëm. Mais le fait que jullit yaa ngi sawar ñuy rey jullit ndax chia la, yow sunni nga, Yàlla bu ma bokk ci boobu l'islam.
Pour wan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu fonkee doomi aadama. Yonent bi toog na bés, ñu romb ko ak benn néew, mu jug taxaw, ñu ne ko duwul jullit, yahud la. Mu ne awalaysat nafsan, ndax nekkul woon bakkanu doomi aadama? Maanaam taxaw pour respecter néew boobu noonu ak màggal ko ba mu jàll, mu doog a toogaat, ndax nekkul bakkanu doomi aadama. Kii mooy yonent bi ñu xam ñun en fait. Kii mooy yonent bi ñu xam.
Ndeysaan. Continuel, sëñ bi.
Donc lii nii bokk na ci seen objectif yi, ñoom wahabisme, ñoom wahabiya yi, fexe ba jullit ñi noonoo ci seen biir, bàyyi noonoo ak doomam, doom noonoo ak mag noonoo ak
Livre boobu ban année la bi nga ubbi nii?
Docteur Saoud, Mister Jihad, la diplomatie religieuse de l'Arabie Saoudite. 2016. 2016. Hubert kii moo ko bind, Pierre Conesa, ki ko préfacé mooy Hubert Védrine, nekkoon ministre des affaires étrangères bu France. Mais mu ngi ci indi ay wasaiq yu am solo quand même, ak ay kii yu am solo ci diggante service secret français yi ak service secret kii britannique yi, naka lañ doon def ak Arabie Saoudite ak yu mel noonu.
Mais boobu wutee naa kitaabu sirri bu oustaz moderne.
Non, kitaabu sirri moom beneen affaire la. Oustaz moderne, il faut nga dalal ko fi mu waxtaanal la ci kitaabu sirri si Ahmed.
Moo ñëw léegi bind naan est-ce que borom kitaabu sirri.
Mais jour boobu live privé ngay def.
Ah, lu tax ñu war ko def live privé?
Ku fayul du dugg. Kitaabu sirri li fa nekk dafa doy waar. Déggoo mu ne la lañ doon nëbbee foofu la ko Imam Malik def.
Ah bon?
Xam nga loolu kéemtaan la.
Dinaa ko dalal ci kitaabu sirri.
Te ba pare nga wax ko ne ko jour boobu képp ku am jëkkër wala nga am jabar, booy déglu live boobu na nga naanaale àndalaa buri ci côté comme ça bu live bi jeexee.
Ci kitaabu sirri.
Yow dalal ko rek, yow dalal ko.
Oustaz moderne, sa diggante kitaabu sirri, loolu nan tey bëgg neen koo xam, foog ma indi la nga leeral ko. Cheikh Baye, yaa ngi woon ci origine u wahabiste ak seen njàngale ak ban bii la ñu bëgg ci seen njàngale.
Oustaz moderne, maa ngi lay ziar bu baax. Xoolal, oustaz moderne day wax ay toj tojam ba pare nag nee na wallahu alam, nii la ko borom xam-xam yi waxee.
Moo ko tey.
Mais xoolal, bis boo koy dalal ci loolu, am na ku ñuy wax Ben Bachir, na nga ko invité wala ci suuf mu toog di commentaire. Moom commentaire am yi jar na 14 milliards.
Ben Bachir du wahabiste la?
Du wahabiste, ab murid la de, waaye Ben Bachir nee na Yàlla moo xam lu tax yónniwul, wàccewul ab yonent Sénégal.
Ben Bachir, foo ne waneel sa bopp.
Benn jour fekk na oustaz mu den di wax, mu ne wallaay jot na yonent Yàlla Isaa gaaw ñëw pour lijjanti problème yi.
Ndeysaan. Te moom du yéeg live, moom commentaire rek lay def.
Commentaire rek lay def. Nee na dafa dër, du mën a wax ji, mënul gaaw en fait.
Dara jotu ko.
Mais dégg baatam bi, Cheikh Ahmed, jar na 14 milliards, da ngay rey ba xalam ko.
Moom wax yéen lijjanti leen ma Ben Bachir, indi leen ma ko fii. Macha Allah.
Il faut nga dalal ko moom oustaz moderne.
Non, mais moom dafa dër moom. Xanaa su ma ko dalalee dama koy jox, dama koy bàyyi moom kenn rek muy commentaire.
Da nga koy jox 10 minutes, nga jox oustaz moderne 5 minutes.
Moom Ben Bachir.
Te xoolal, day wax li mu bëgg a wax yëpp ba pare. Wax soxlaam yëpp ba pare, ne la maa ngi jégal na, damaa mënul wax, li may wax leerut. Te fekk wax na soxlaam yëpp ba pare. Beneen mbindeef la, beneen mbindeef la.
Kon Ben Bachir mbiram mi daf ci boole saay-saay.
Ah, Bachir taalibe daara la, taalibe daara la. Alors Allez-y, allez-y, Cheikh Ahmed.
Waaw, yaa ngi woon ci njàngaleem ibad wahabiste. Lan ñoom, lan lañ namm ci seen njàngale? Comme ni ma la wax, murit yi lii la ñuy namm seen taalibe, tijaani lii la ñu namm. Objectif doon jullit mooy doon nit ku baax, point, tout court. Léegi wahabiste seen njàngale moom, lan mooy bii bi?
Xam nga wahhabisme dafa am ay ponk en fait. Pour ku góor ki ak pour ku jigéen ki. Bu fekkee ku góor ki la, ponk bi ci jiitu mooy cëkkal tubéy. Ñaareel bi mooy sëqal sikkim. Ñetteel bi mooy jàpp ne yaa gën ñëpp. Maanaam sikkim bi mooy seen ismullahi la azam, tubéy ji moom mooy seen wird lazim. Moom il faut que nga am tailleur bu lay wala sax nga sol sa tubéy rakk yeeg yooyu. Moo tax ma leen tooñ suñu doom bàjjen yi sol seen tubéy rakk yi. Donc yii mooy seen ponk en fait. Mais gis nga, bépp wahhabiste bu ne la dafay dund sunna, nee ko mu téye kurus nga konteeg moom, mën nga koo indil 100 sunna yu wér jugee ci yonent bi, parewul pour def ko. 100 junne xelam xalaatul pour def ko. Am na kenn ci ñoom ku ma mës a fekk ci benn live muy waxtaan ne moom dafay dund sunna. Ma ne ko am na benn xadis bu nekk ci Buxaari. Xadis bi dafa wax ne Seydina Abdullah Ibnu Abbas nee na yëkkati sa baat di zikar ginnaaw bi nga jullee farata ba pare dafa bokkoon ci li saxaaba yi doon def ci jamono yonent bi. Te moom sax noonu la daan xamee ne sëlmal nañ julli. Ma ne ko ndax pare nga pour jëfandikoo sunna bi tey tey suba boo jullee fajar, ndax pare nga pour def ko? Mu ne ma non, dinaa ci xalaat. Parewul pour def ko. Mën nga koo indil 100 mbir yu wér jugee ci yonent bi yoo xam ne parewul pour def ko. Loolu mooy pour ku góor ki. Donc cëkkal tubéy, guddal sikkim ak jàpp ne yaa gën ñëpp. Xëy na sax ñi ci set ci ñoom te bëriwul mooy ñiy téye soccu di xaw a soccu tuuti, mais bëriwul quand même, parce que pour nga gis wahhabiste bu set, c'est tout un problème. Alors bu dee pour uxti yi la, bi ci njëkk ci ñoom mooy nooyal baat ak séduction. Ñaareel bi mooy niqaab, muuru. Pour ñoom seen diine lépp, diine dafa war a limité wu ci solo comme ninja. Voilà. Ñetteel bi mooy loo wax dugal ci benn baatu arab, yaa subhanallah, yaa nangam, yaa nangam. Lii kese mooy seen diine. Mais du julli gu mat gu ñuy julli bu nit ñi julliwul, du tasbiix yu mat yu ñuy def yu nit ñi deful, du saraxe yu mat yu ñuy def yu nit ñi saraxewul, du benn jëf ju baax yu ñuy def bu nit ñi deful. Léegi nag bu fekkee nit ki dafa dem ba bokk ci beneen kuréel ba ca ñoom, mooy ñooñu di takk affaire yooyu noonu ñuy tuddee bombe. Léegi uxti bi moom dafay bokk ci rôlam mu solu solu ninja yooyu, ñu takkal ko ceinture explosif, mu ñëw fekk Cheikh Ahmed toog ak Cheikh Baye, mu explosé seen kaw. Loolu mooy yoon ci ki aljanaam pour moom. Bu fekkee ku góor ki la, moom jàpp na ne fekk ay doomi aadama innocent yu deful dara, mu explosé seen kaw, rey leen, bu demee am na 70 vierges yu koy xaar ci aljana. So wahhabisme ci gàttal benn short code la pour génnee nit ki ci l'islam, dundaloo ko benn coquille vide boo xamante ne amul benn substance bu nekk ci biir. Lii kese mooy wahhabisme. Ñàkk teggin.
Mais loolu continuer, ñàkk teggin.
Ñàkk teggin.
Dëgg la.
Xol bu wow, xol bu wow ak gàtt àlliwa.
Ñàkk teggin, xol bu wow, gàtt aliwa.
Gàtt àlliwa.
Mais xol bu wow bi mooy problème bi.
Xol bu wow mooy problème bi, parce que nanguwuñ zikar lu bëri. Yàlla bu ne la wazkurullah zikran kasiran, nga fekk tijaan yi di wasifa ka lazim nangam, nga naan leen lii bidaa la. Bu ko defee yow sa journée bi yépp ay wax nga koy def ak wax loo amul njëriñ. Boo fekkee ñii di wàccee kaamil, nga naan leen wàccee kaamil yi bidaa la, saxaaba yi daanuñ ko def. Bu nit amee dëj sax wala mu am ngénte di wàccee kaamil, nga naan ko bidaa la. Donc xol bi mënta ñàkk a wow, parce que xam nga ne yow liy dundal xol mooy tudd Yàlla. Ginnaaw farata yi, nawaafil yi mooy dundal xol, te ñoom nawaafil yooyu noonu moom lañ lay bañal. So seen xol mënta ñàkk a wow. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran: wa man yaashu an zikri rahmani nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xamante ne dafa dund détourné boppam walis tudd Yàlla, dañ koy takkal benn seytaane mu nekk àndandoom, di ànd ak moom fu nekk. Donc boo nekkee ci tariqa, ñu dem ba génnee la ci, joxuñ la lu ko gën. Cheikh Ahmed, am na benn kii bu benn sew-sew bu ndaw bu am foofu, bëgg naa ko tanbiir, bëgg naa ci attirer attention.
Ñëw ci.
Nañ ci bàyyi xel. Da ngay gis léeg-léeg ñu naan la zikkar yiñ lay jox ci tariqa yi bidaa la, parce que yonentu bi jàngalewu ko. Et ñoom lan lañ lay jox? Ñu jox la benn téere bu tudd Xisnul Muslim wala yu mel noonu, ñu ne la am na benn zikkar boo xam ne boo amee yére bu bees nga koy jàng, am na zikkar boo xam ne booy dugg ci toilette nga koy def, am na zikkar boo xamante ne booy génn sa kër nga koy def, am na zikkar boo xam ne buy taw nga koy def, am na zikkar boo xam ne buy ngelaw nga koy def, am na zikkar boo xam ne booy dugg sa oto nga koy def, and so on so. Xam nga fi problème bi nekkee, maanaam fi fiir bi nekkee foofu, ruse bi fi mu nekkee mooy zikkar yooyu ñuy wax yépp, yi ci wér ci ñoom ay azkar mu aqata la, maanaam dafa am circonstance yoo koy defee. Su circonstance yooyu jotul wala su weesoo, amatoo chance pour def ko.
Cheikh Ahmed, am na koo xamante ne mën naa nekk ci dëkk boo xamante ne mën naa toog un an du taw, mën naa toog 6 mois du taw. Kon moom zikkar boobu muy ñu war a def suy taw, perte na yool boobu. Kon am na koo xamante ne mën naa toog 5 ans du am yére bu bees peut-être, wala un an du am yére bu bees. Kon kooku zikkar boobu ñu war a def suñu amee yére bu bees, perte na ko yool bi mu ci war a am.
Dëgg-dëgg xam-xam du pexe. Maanaam sew-sew yi ngay wax nii, lu riis li nga ciy jàngale nii ak sourire bi nga ko boole, yàlla na sa fan gudd. Foofu baax na.
Am na koo xamante ne ni mën na toog 3 jours du génn këram.
Dëgg la.
Kon kooku zikkar boobu ñuy def sooy génn sa kër, perte na yool boobu noonu. Am na koo xamante ne mën naa toog at du dugg avion wala du dugg oto. Kooku
Am na ñu mësul dugg avion, ñu ngi nii toog ci live bi, mësuñ dugg avion seen àddina.
Mu fi fees del, mu fi fees del.
Am na ñu amul oto, dem neen ba am jabar, mësuñu am oto buñ moom. Saa yuñ duggee oto, oto jàmbur la wala dañoo fay paas. Pauvre yi bëri neen fi.
Donc kon kooku yool boobu mu waroon a am ci zikar boobu ñuy def, perte na ko. Léegi nag tariqa yi ñoom li ñu lay defal mooy dañ lay jox zikar boo xamante ne at any time, at any case, at any circumstance da nga koy def. Maanaam boo nekkee tijaan wala nga nekk murit, boo jullee nangam, am na wérd booy def fi nga toog, mooy fajar bi bu dee tijaan bi la, fajar bi ak tàkkusaan bi ak timis bi. Kon kooku soxlawul nga am benn circonstance bu spécifique pour nga mën a def zikar boobu noonu. Te loolu mooy gën a dëggal li Yàlla wax ne wazkurullaha zikran kasiran wala wazkurullaha kasiran. Waaye zikar yële nga xamante ne yépp par circonstance la, loolu taxul woon Yàlla di wax wazkurullaha kasiran. Loolu zikar circonstance kese la. Alors léegi yow jullit bi nekk ci tariqa, suñ la génnee ci kuréel boobu doon la ñaax pour nga def zikran kasiran boobu, yóbbu la ci kuréel goo xamante ne ay zikaru circonstance la lay jox, mooy perte loo nañ la yool woo xamante ne dafa mel ni ku ñu wàccee ci avion, yéegal la ci charrette mbaamu Amet Njaay bi nga xamante ne dafa bañoon dem. Léegi nag ñoom loolu la ñuy jàppee sunna pour ñoom, jàpp ne ñoom fi mu toll nii découvrir nañ loo xamante ne nii Cheikhu Tidiane xamu ko woon, Cheikh Amadou Bamba xamu ko woon, Sidi Abdul Qadir Jilani xamu ko woon, Baye Niass xamu ko woon, Mame Maodo xamu ko woon. Ay xale yu ndaw yoo xamante ne ni boo bindee xadis boo maasul duñ ko mën a lire. Maanaam am na ci ñoo xamante ne ci ñoom sax da ngay ñëw ne leen am na benn téere boo xamante ne ki ko bind mooy Alxaafis Lunis Ashirazi, ñu gëm ne téere boobu existé na parce que xàmmewuñ téere bu am ak téere bu amul. Boo ñëwee ne leen am na téere boo xam ne ki ko bind mooy Alxaafis Cheikh Ahmed Cissé Al-Kawlaxi, ñu gëm ne téere boobu existé na parce que xàmmewuñ ndeyjoor ak càmmoñ. So ñu mel noonu nag ñoom ñooy am prétention démesurée boobu noonu, ñëw ne ñoom ñooy woote ci sunna. Et lii nag Muhammad Ibn Abdul Wahab dafa am benn téere boo xamante ne xam naa du ñàkk yàgg ngaa dégg tur bi. Téere bi mu ngi tudd Ad-Duraru Saniyya fil Ajwibati Najdiyya, 16 kii la volume. Ci di biir téere boobu façon musiba bu nekk wax na ko fa. Jàppal ci yenn ci musiba yi mu fa wax. Nee na boo dëkkee wala nga dend ak koo xamante ne yéeféer la, mu war a bind, encre bi mu war a bindee mu takk, nga jël bigam bi yëngalal ko ko nii pour encre bi normal, mu ne yow tamit yéeféer nga, li nga def noonu da nga ciy dem safara boo dee. Muhammad ibn Abdul Wahab wax na ci téere boobu ñoom wahabist yi ne boo waree dugg ci benn buntu ak koo xamante ne yéeféer la, nga may ko mu njëkk laa jàll par respect, yow tamit nekk nga yéeféer ci respect boobu nga ko won.
Maanaam nga taseeg sa moromi jullit boo xam ne murit la.
Waaw.
Nga may ko mu jàll ngir respect bi nga ko jox.
Nekk nga yéeféer yow tamit. Nii la ko waxee ci téere boobu, nekk nga yéeféer.
Waaw, Wahab mi lan moo ko jar, lan moo ko jot yéen?
Moo tax yenn borom xam-xam yi il se demande est-ce que amul woon problème psychologique, est-ce que amul woon problème xel. Parce que xam nga nag, entre parenthèses, Cheikh Ahmed, ñun dañoo foog ne dof rek moom mooy kiy sol sagar di taxawaalu ci
Man nag saa yoo ne entre parenthèses rek wala ma leeral lu sew, suma yaram day daw, dinaa xam ne di nga lekk nit. Ñëwal entre parenthèses. Déglu leen entre parenthèses bi.
Du ñuy gaaw a tuumaal nit, du ñuy gaaw a yóbbu nit dalal xel. Da ngay gis nit ku toog di wax ay njombe, ñi naan xam-xam lay wax, wala Yàlla laag dafa fanaan arach ak dafa jeexal téere yi, fekk normalement su nekkoon ci dëkk bu normal, psychologue am bi koy traité warta chômer, daf ko war a seeti bu liggéey. Léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahab, façon nit ñu mel noonu boo jàngatee, bon, malheureusement jullit ñu bari du ñuy jël seen temps di jàngat yenn boroom xam-xam yi seen profil psychologique, ndax dañuy sanctifier comme ni seen waajooju, seen xutbu zaman bi nekk Sénégal bind Taqdisul Ashxaas, dañuy sanctifier nit ñi ba nga xamante ne su bindee rek ñu ne boroom xam-xam moo wax, alors que soo defoon profil psychologique am di nga gis ni kii il était dérangé, il était pas seul dans sa tête.
Donc façon bu mel noonu, Muhammad ibn Abdul Wahab, boo jàngatee yenn bind bi, da ngay xam ne kii du woon nit ku normal, mënul wax yenn yi. Xoolal, yemul foofu. Ah, bokk na ci fatwa yi ñu joxe, nee nañu boo tukkee dem ci dëkk boo xamante ne ay dëkk bokkaalekatu Yàlla la, comme tey ji yow nga dem Amérique wala man ma dem Chine pour jënd fa ay marchandises, mu ne yow araam na buñ demee tribunal ñuy jël sa seede, parce que nekkatoo adil, nekkatoo ku ñu war a wóolu ci diine. Bokk na ca la ñu wax ci seen téere boobu muy.
Maanaam Ibnu Wahab mu ne soo nekkee jullit nga dem comme fu mel ni Amérique, France wala Belgique, yow mënatoo seede.
C'est fini, mënatoo seede ci lislaam, mënatoo seede.
Mais léegi man it ma jël li ngay def entre parenthèses, wahabis yi jaar Nicaragua di dugg Amérique nag, ñoom tey sonnal nit ñi xaraam ak dagan.
C'est fini pour ñoom selon gis-gisu Ibn Abdul Wahab, mais xam nga.
Man de suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay wahabis la, da koy weddi di ko bañ, waaye wahabis la, ñoom lay topp, ci ñoom la bokk, te mu ngi Amérique gi.
Mais xam nga ñu bari ci ñoom nag seen chance bu rëy mooy duñ jàng, maanaam chance bi ñu gën a am mooy seen réer.
Man suma rakk bi école rek la jàng, école tuuti la doon mos ci daara jeeg yooyu. Pare.
Loolu mooy seen excuse bi gën a rëy.
Soo ko ne doo nekk si tarixa tijaan, mu ne moom bëggut a dem safara. Ñoo xoolal, du damay caaxaan ne ñoo bokk ndey ak baay. Mooy suma caati yaay. Man boot naa ko, sang naa ko. Ndeyam ci tijaan ya la dee. Baayam daf ma wax ne yawmal xiyaam ak tarixa tijaan, Cheikh Omar Touré tax mu gëm ko, ndax lam ci daan wax ni mu bëree ak nam ko daan waxee. Ba tey mu ngi ci tarixa tijaan, man mii magam ci laa ne, waaye moom mu ne bugg cee ne ndax buggut a dem safara. Maanaam ci gàttal, ndeyam safara la jëm, baayam safara, moom mi nekk ci wahabis moom mu ngi ci yoonu àjjana. Waxut lii, waaye lii la wax ji jublu.
Est-ce que xam nga ne bokk na ci seeni catastrophe, dañuy bind ci seeni téere di wax ne nit ki boo nekkee ak say waajur ñu nekk ci tariqa ba dee ci, waroo sax dem ci seen dëj, waroo topp seen néew ci bàmmeel ba. Maanaam am na ñoo xam ne dem nañ ba ne la waroo sax ñaanal sa waajur bu dee ci tariqa parce que bokkaale la dee, yéeféer la dee. Xoolal, am na benn borom xam-xam bu tudd Chérif Alawi Maliki. Chérif Alawi Maliki ci jamono moo nekkoon borom xam-xamu xadis bi gën a mag ci Arabie Saoudite. Chérif Alawi Maliki ci tariqa tijaan la nekkoon. Bi mu génnee àdduna, amoon na problème yu bëri ak buur beeg yooyu noonu, ba mujj mu exilé dem Indonésie, après mu dellu siwaat. Bi mu génnee àdduna, bi ñu ko tëralee Suday si julli ba pare, ñu ne ko na ñëw jullee ko, daf ne kan la? Ñu ne ko Chérif Alawi Maliki. Mu ne moom du jullee yéeféer. Génn dem yoonam.
Abdoulaye Diop moom la, waaw. Mu ne du jullee yéeféer.
Mu ne du jullee yéeféer, génn dem yoonam. Te Chérif Alawi Maliki mi, comme ni ma la ko waxee, ci jamonoom moo nekkoon boroom xam-xamu xadis bi gën a mag ci Arabie Saoudite yépp. Suday si daf ko bañ a jullee. Donc dafa bokk ci seeni pas-pas li ñuy tuddee alwala wal bara. Alwala wal bara boobu Suday si mii ni Chérif Alawi Maliki yàggul, yàggul trop.
Su si man miy dund nii.
Li ma lay wax ni pour wan la ne seen dof gi ak seen extrémisme bi ba léegi daf leen topp. Allahuma illa bi fi Ben Salman ñëwee léegi commencé di xaw a kii purger affaire yi commencé.
Non mais man bi ma demee Màkka, may laajte Xadijatu fan la nekk ak saxaaba yi, xam nga rek ñu ne déedéet, loolu amut fi. Man ma toog rek déglu suma xol bi, benn waay ñëw, ma ne ko fii la Seydina Ousmane tëdd. Mu ne ma lu la ci leer? Ma ne ko Yàllaa ma ko wax.
Ndeysaan.
Waaye waa ji su ma mënoon a jàpp yóbbu ma ne dama bàkkaar, daf may yóbbu ñu rendi ma. Mu ne ma subhanallah, di tuub rek. Ma ne ko God revealed it to me. Mu bëgg a rey boppam. Xam naa anglais bi tax mu foog ma américain, bàyyi mu sedd, waaye daf ma mere ba ñu nekkoon ci armée bi yëpp la joxoñ man. Man ma wër romb ko dem suma yoon.
Boo làkkee anglais dañuy am sa complexe.
Waaw, xam naa danaan kii américain la, buñ ko fi laalee coow li rëy. Bu xamoon ne sénégalais la, africain, bu ma boolee ci police yi ñu yóbbu ma, den may àtte bokkaale Yàlla.
Dafa am sama benn xarit, docteur professeur Ibrahim Makari, mooy chief imam bu National Mosque bu Nigéria. Daf ma nettali mu ne dafa demoon Màkka, fi ñu wax ne foofu la yonent bi juddoo. Xam nga dañ koo nekk, dañ ko defoon ay toilettes, bañ gisee ne affaire bi ñaaw na, léegi ñu soppi ko benn librairie pour jaay ay téere yooyu. Léegi dañoo def benn kii ci kaw, benn bind ci kaw ci ay lumière ni yuy jàll ci làkk yu bari, français, anglais, espagnol, arabe, ainsi de suite.
Maanaam dama bëgg nga delluwaat ginnaaw, nga ne yonent Yàlla Muhammad fi mu juddoo, wahabi si den ko def lan?
Dañ ko defoon ay toilettes publiques bi ci jullit ñu bari naqarloo, léegi ñu def ko librairie fu ñuy jaayee téere. Mais toilettes yi yemul foofu. Kër gi Sayyidatuna Xadija dëkkoon ak yonent bi, ay toilettes publiques la moom ba léegi. Saniyatul Wadaa yi mooy terrain place.
Non mais loolu gis naa ko weddi, mu ne ñu ne c'est pas vrai.
Kër gi fi mu nekkoon léegi ñu ne dañ ko yokk ci muharram bi, du dëgg. Ñu ne loolu du dëgg. Gis naa documentaire.
C'est pas vrai, c'est pas vrai. Xoolal li ma lay wax nii, mën nga defal sa bopp sa propre recherche. Même biñ ne dañuy yokk ci xaram bi, même biñ ne dañuy yokk ci xaram bi, côté bi féete woon toilette yi, moom la ñu féetalee fa yonent bi dëkkoon. Lu wér la. Saniyatul wadaa yi mooy terrain bi ñu accueillir woon yonent bi jour bi mu dugg see Medina, garage oto lañ ko soppi, garage oto. Bon, léegi xaw ma lan lañ ko def, mais jusqu'au dernier nouvelle ma ci mujj am, garage oto lañ ko defoon. Donc pour te dire, Ibrahim Maqari, li ma wax sànq, bi mu ñëwee ñu ngi bind benn lettre nii ci kaw, bind ci ne amul benn dalil buy wane ne fii la yonent bi juddoo, maanaam amul benn texte bu wér, dañ ne rek dañuy supposer que ne fii la juddoo. Et puisque dafa xaw a pànk comme man, bi mu ñëwee taxaw di ziar nii, benn waay ñëw ne ko: "Yaa xii, amul benn dalil buy wane ne fii la yonent bi juddoo, xanaa gisoo liñ bind?" Mu ëlbatiku ne ko: "Jox ma benn dalil buy wane ne kaaba gi mooy bi fi yonent bi bàyyi woon, du ne dafa am benn néeg buñ tabax rek tegal ñu ko fi."
Oh.
Jox ma.
Déggal loolu.
Daf lay dóor nga daanu benn coup kaw, comme ni Modou Lo defoon ama seen. Mu ne ko: "Jox ma benn dalil buy wane ne Arafat bi ñuy taxaw mooy bi fi yonent bi bàyyi woon, du ne ay nit ñoo dem fàkk benn terrain rek ne fii mooy Arafat." Waa ji ne ko: "Subhanallah, yéen kenn mënta wax ak yéen," daal di ko romb dem yoonam.
Bañ a romb, bu romb dee de. Yow kooku rey neen ko. Seetal leen ma naar bi ndax mu ngi nooyi. Yéen ibaadu yi fi nekk, welcome. Boo xataraayu da ngeen di toog, seen papa Cheikh Baye moo fi nekk ak seen tonton Cheikh Ahmed Cissé di ko laaj muy tontu. Ngeen jël ay note te ngeen féexal seen xol yi. Li ngeen di dégg, ngeen xam ne seen papa Cheikh Baye mii nit ku baax la, ku leen bëgg la. Lii mu leen di wax nii lu leen di jëriñ la. Man seen tonton tamit di tonton nandite, laajte yu pertinent lay laajte ba pare maye noppi déglu. Donc bon xataraayu ci commentaire yi. Sëñ bi, continuel te ba tey yaa ngi ci entre parenthèse.
Te nee leen ku ci dend ak soxnaam wala ay waajuram na yokk volume bi pour ñoom tamit ñu déglu.
Ñu dégg, waaw. Kon ndigal jib na. Ibaadu yi, ma ne yokk leen seen volume yi te tekk casque yi. Doxalal, papa ibaadu yi.
D'accord. Donc gis nga ne lii mooy wahhabisme ak jeexital yi mu am. Am na benn borom xam-xam bu tudd Saïd Ramadan Bouti, dañ koo mujj a rey ñoom ci ay bombe explosif. Saïd Ramadan Bouti daf leen a bindoon téere jamono bi ñuy def seen yii, mooy di toj fii, di soppili ay toilettes publiques, di soppili ay garage. Mu ne leen: "Gis ngeen, su ngeen bàyyiwul li ngeen di def, damay ragal fii ak ay siècle ci kanam, jullit ñi su ñëwee danañ am problème mu mën a saxal existence yonent bi. Li dal nasaraan yi ci seen diine dana dal jullit ñi, mooy tey mënuñoo am benn athar buy wane ne am na benn nit bu existé woon bu tudd diw sàngam. Peut-être su ngeen bàyyiwul li ngeen di def, ci xabru yonent bi ngeen jëm, te su ngeen ko fa déjjatee, danañ dem ba siècle yi di ñëw, jullit ñi duñ mën a am benn jeexital buñ mën a saxalee ne yonent bi existé woon na wala ay saxaabaam existé woon nañ." Est-ce que xam nga ne Albani, pour ñu ko xamul, mooy borom ki wax ne, bon, je sais pas ndax lii war naa ko wax sax, mais pour namp mag, am na ko bind sax Albani cus namp dagan na, en tout cas bref, donc.
Mais Albani mi neex na ma de. Nga ne lu mu wax yow? Ñëwal ma ci Albani. Albani mu ne lan yow? Kii moo saay saay.
Albani dafa wax ne jigéen bu mag nekk muskalaf, yow góor gu nit, góor gu mag nekk muskalaf, pas yow, mais góor gu mag nekk muskalaf, soo bëggee mu xaraam la comme ni la sa sœur di xaraamee, ngeen di mën a fréquenté wante, mu ne dagan na mu jox la cusam nga nàmp 5 yoon nga 10 yoon. Après dafay kii, ngeen mën a wéetanteeg yooyu, dafay nekk sama xaram en fait.
Albani man moom kon lii Adja Diallo war na ñoom ndax ma xaraam ko. Man moom am naa liste boo xam ne moom Albani waxam ji, suma liste bi war nañoo ñëw ñoom ñëpp ñu xaraam ma. Ah, Albani, yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Maa si Albani ji war nañoo bëri. Man de lii ku borom ma ne la pour nga xaraam ma, kaay nàmpal ma. Albani, yow Albani, lu ko dal yow?
Albani moo ko wax, du man. Albani moo ko wax, moom moo ko wax moom.
Mais Albani waxam ji, ñun nante itam war nañ cee def live te jàngat ko, xoolaat ko.
Te nee na nàmp bi gën caa tuuti 5 yoon, gën caa bëri 10 yoon. Maanaam te 10 yoon du nekk ci benn place. Tey da ngay ñëw, suba nga ñëw, semaine prochaine nga ñëw.
Ndaanaan feeñati na Albani. Brigitte, foog nga xaraam ma. Cheikh Baye, Albani mu ne lan? Maanaam da ngay ñëw benn jotaay mu nàmpal la cus.
Nga demaat ñëwaat mu ah. Nu ko Albani waxee?
Li taxoon mu wax loolu, boroom xam-xam yi dañ doon werante que ne nàmp bi mën na nekk ndaw si narat rek ci kaas jox la. Albani ne leen déedéet, li ngeen wax ni texte bi waxul loolu. Nàmp mënuñ koo wax tant que sexoo lu ñuul li ci cat bi nekk.
Waaw, mooy li nga bëgg a wax rek, cus bi ci kaw ween bi.
Bouton boobu di kii.
Waaw, bouton bi, onde bi. Albani mi.
Albani moo ko wax.
Yàlla, maa ngi def intervention si Albani. Ibnu Namp. Albani mooy Ibnu Namp. Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëmal ñu Albani. Ñu ngi koy sant bu baax nag. Cheikh Baye dafa am kersa, bëggut a wax cus, waaye nam ko tuddee moom a neex, bouton. Mu may fàttali jamono xale, suñ mbubbi tabaski yi, suma yaay nan la tëjal sa bouton bi. Astaghfirullah. Léegi Albani, waaw, continuel. Albani waay.
Xaaral ma xool kii bi, ma tegal la ko audio bi, comme ça gars yi bañ a wax ne dama koo sosal balaa ñu may askan wax.
Si, waaw, Albani. Albani Billy Borso, maa ngi lay nuyu. Astu Sall, maa ngi lay nuyu. Mia Gise, maa ngi leen di nuyu. Adja Diallo. Albani nee na ni ma leen jàppee frère sœur nii pour ngeen ah 10 yoon.
Waaw, te 10 yoon bu mu nekk ci benn jotaay, maanaam tey day am, gannaaw suba mu amaat, semaine prochaine mu amaat, ba 10 yoon yi mat.
Waay Mia, kay araam ma.
Mu ne su nekkee ci benn jotaay, benn benn lañ koy mën a jàppee.
Dëgg la, kaay leen araam ma, man dama bugg ko ma araam. Du Albandi, Albani dëkk la, noonu la tudd, bàyyi leen nit ki.
آية في القرآن. لو عندك مقابلة مهمة، لو عندك ميعاد مهم، لو داخل امتحان، لو رايح أي مقابلة مهمة وخايف من نتيجة المقابلة أو خايف من نتيجة
كانت إذا شعرت بأنها بحاجة إلى أن يدخل رجل من الصحابة عليها، كانت تأمر إحدى أخواتها بأن ترضعه، فبتصير هي إيش؟ خالته. فكانت بقى بتكلف إحدى أخواتها مثل أسماء بنت أبي بكر أن ترضع رجلا ترى هي من الضروري أن يدخل عليها بدون حجاب يعني، فترضعه فتصبح هي خالته فيدخل عليها. كانت إذا شعرت بأنها
Li da doon wax ci cosaanu masala bi pour fu mu ko
Astou Faye, yow foog ma ñëw. Astou Faye nee na ma dem ci moom ndax mu araam ma.
Li da doon wax ci cosaanu masala bi fi mu ko sukkandikoo. Après am na fu mu koy détaillé nag ne moom, selon moom, bu ñu waxee ne nàmp boobu wala bon kii boobu noonu.
Waaw, acte bi.
Waaw, acte bi ratt la ci kaas. Mu ne loolu mënul nekk parce que bu fekkoon loolu la, kon ñun ñëpp ñu ngi def acte boobu ci nag yeeg xar yeeg yooyu, te loolu kenn waxu ko. Donc il faut mu nekk ci seex affaire bi pour mu kii comme ça ñu mën a kii après. Waaw, mu kii, voilà. Mu ne waaye bu kii loolu duñ ko mën a
Ma ne ko cey Albani e nante yi, man am naa sëriñ bis ni ki tey Albani la. Ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Albani. Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Léegi Albani bi wahabis la woon wala?
Wahabis la woon, mais defarkati montre la woon, horloger la woon boo xamante ne ni dafa dem ba ginnaaw gi mu transformé, tuddee boppam borom xam-xamu hadis, mais defar montre moo nekkoon métier.
Miss Ndam de, war nga ma araam nag. Yow moom war nga ma araam. Ñëw ba Cincinnati nga araam ma, ragal ba loolu. Fi mu nekk ni liste laay am, yéen ñëpp naa leen bind message, wax leen sarta bi tax ngeen mën maa araam. Waaw, préparez-vous. Waa nga ne Albani defarkati montor la woon.
Horloger la woon, da doon defar montre. Mu dem ba mu ginnaaw gi mu kii dévié wu, nekk ba tuddee boppam borom xam-xamu hadis, di bind ay téere, Saxiixu Tirmizi, Daifu Tirmizi, Saxiixu Abi Daawud, Daif Abi Daawud. Léegi nag problème boo da ko yóbbu ci benn texte bu ñu am. Du ma yaatal masala bi parce que voilà.
Yaa ngi ci entre parenthèse ba tey.
Waaw, bis bu ñu duggee ci kitaabu.
Uxti Njaay, Uxti Njaay, ñëwal. Uxti Njaay, war nga maa xaraam.
Bis bu ñu ñëwee ci Kii bi imaam oustaz moderne mën nañ ci wax.
seen sëriñ moo ko wax.
Léegi masala boobu noonu dafay wax ci nàmpal ponkal, maanaam mag muy nàmpal mag, pour mu xaraam ko, pour ngeen mën di wéet. Léegi nag gars yi discuter ci ndax loolu lu kenn jagoo woon la wala lu ñëpp mën a def la. Ñu ne pour loolu mën a nekk, il faut que mu nekk juróomi yoon wala mu nekk 10 yoon. Albani mu ne moom bu 10 yoon bi sax moo wér pour moom, te loolu du nekk lu ñuy def ci kaas, waaye day nekk lu ñuy sex. Ba pare mu teg ci ne lu tax loolu mu mën a nekk mooy bouton bu ñuul boobu noonu du indi bànneex en fait, donc mën nañ ko sex sans problème. Moom moo ko wax.
Ah, Albani weddi naa ko, loolu moom amu ci xam-xam moom. Albani nag bu mu ëppal nag lu ko leer ci lu ba pare. Waa léegi masala mi, bu fekkee meew génnul nag?
Ah, moom moo ko wax.
Waaw, moom Albani waxut ci. Xam nga mën nga nàmp te meew du génn.
Waaw, détaillé wul affaire bi, bon.
Albani mii benn kàccoor la woon bu doon nëbbatoo xam-xam, waaye lii wérut kat.
Mais xam nga problème, non, Cheikh Ahmed, masala bi gën naa yaatu Albani. Nañ bàyyi ginnaaw ci biir du xam rek, damay bañ gars yi buñ fi jógee. Bref, la parenthèse est fermée léegi.